Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu si waat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman, di jaajëfal ñi nga xam ne nii yépp ñi ngi bàyyi xel émission bi fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñi ngi am mbégte ci safoo gi nga xam ne yéen a ngi koy safoo Axiru Zaman, ba waxtu bi fu mu jotee ñëpp toog di ko nekk, bu duggee it ñëpp bàyyi ci xel di seetaan booleeg seeni commentaire yu ci baree bari. Ci commentaire yi ñu ngi koy gis, du ñu mën a liir yëpp, waaye am na ci yenn yoo xam ne léeg-léeg ñu yem ci liir ko. Càkkutéef yi tamit ñu ngi koy gis, am na benn benn yuy wax ne léeg-léeg mu gudd, xëy na ñoom dañu bëgg mu gën a gàtt, waaye ñi ëpp dañuy wax ni dafa gàtt, rawatina bu ñu invité kenn, bu ñu sañoon ñu yokk waxtu wi. Gannaaw ñi ëpp ko sàkku nag, bu ñu amatee invité comme tey, incha Allah dinañ ko door fa mu daan yem, danañ ko gën a yaatal tuuti ngir càkkutéefal ñu bari, incha Allahu taala. Di sant ñëpp, di leen gërëm. Tey ñu ngi dalal sunu gan professeur Cheikh Omar. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu indi ñamale gi ci gàttal te dugg ci li tax ñu dalal ko, incha Allahu taala. Professeur Cheikh Omar Diagne, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Makhtar, ñu ngi lay fay, di am mbégte ci dikk ci Axiru Zaman bi nga xam ne ñun ci soppee Axiru Zaman la ñu bokk. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan Axiru Zaman, di ko teewlu si biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla lépp luñ fiy waxtaanee nekk njëriñ, lépp luñ ci jublu it nag lu may leeral ak bokk. Yàlla nu Yàlla defal tawfiix, incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Xam naa li ñuy wax wokkatu bu dajee gestu la, càkkutéefal ñu bari la, waaye mu dëppoog mu nekk suñu bëgg-bëgg, ndax moom ñoo bokk waar wi fële ca Ànd Sàmm Jikko Yi, bokk yu bari yu ñuy taxawee. Ñu bari ñu ngi doon sàkku dalalal professeur Cheikh Omar ci Axiru Zaman. Fekk na boobu tamit buñ ñu ko waxuloon it, mi ngi ci sunu xel ngir dalal ko, ndax Yàlla waar wi nga xam ne moom la ñu nekk, ñun ñoo ko bokk. Tey danañ waxtaan ak moom ci nouvel ordre mondial ak vaccin yi, ndax am na yu baree bari yuñ ciy dégg, te ku mel ne man soo ko laajee ci yooyu noonu du ci xam lu bari. Moom nag gannaaw yàgg na cee bës gëstu, di ci bind, di ci amal ay waxtaan, moo tax ñu dalal ko tey. Ki nga xam ne mel na ne man di dégg nouvel ordre mondial xamul lu mu, ñu am luñ ko ci leeralal ci Axiru Zaman bi, incha Allahu taala. Ak vaccin yi tamit am na yu baree bari yuñ ciy wax, ndax yu am la, ndax lu amul la, ndax Sénégal dafa am vaccin yu fi dugg am déet. Yu ci baree bari ci vaccin yeeg li nekk ci ginnaaw danañ ci dikk, incha Allahu taala. Mais tey danaa sol beneen mbubb moo xam ne mbubum kuy xëqanteeg moom la, ngir mbir yi gën a leer pour mbokk yi seetaan, ndax rek professeur xam naa borom xaal la. Léegi nag il faut ma ñëw taxaw def face à face ak moom. Du ma ñëw rek lu mu jox, lu mu ñu jox rek ma nangu ko. Il faut ma taxaw bañ a bañ bañ sës ci miir bi, incha Allahu taala. Loolu danañ ko jéem tey ci Axiru Zaman bi. Amaguñ gan gu ñuy def lu mel noonu nag, waaye moom tey faaw ñu gësamee ko noonu. Bu indee dara, il faut ñu taxaw laaj ko, bañ ba keroog ñuy nangu mu convaincre ñu, incha Allahu taala. Waaye balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, ñamale gi lu gàtt rek lay doon, mooy jaale àdduna bi yépp kilifa gu mag gu tedd gu nu ñàkk, muy Muhyiddin Abdul Karim Alpha Samba Diallo. Ñu bari xamee ko ci Samba Xama Diallo, nekkoon fële ca Sagne Bambara, diggante ma Kaolack 10 kilomètres yu teg la. Nekkoon borom xam-xam, nekk ku nu ràññee démb ak léegi. Yéen a ngi gis ay vidéo am ñu baree bari di ko tasaare, ay photo am ñu bari di ko tasaare. Dafa am benn extrait bu gàtt rek, Cheikh Omar wan ñu ko ci moom, ñu wax ci moom li ñuy wax ci moom te dugg ci sunu waxtaan, incha Allahu taala. Cheikh Omar.
Yële kon bato bi mi ngi koy andi, yeneen yi am na buñ ci andi, bii man lañ ko may. Incha Allah maa ngi ñaan Yàlla kilifa ci réew mi yëpp ma may leen ci. Waaw, bëgg naa kenn ku nekk ci taalibe, même boo ko mënta jàng, na nga ko wut, muy sama kóllëre ak yow bu ma nekkatul àddina tamit. Li may wax xam naa ko, xam naa ko, mooy àddina gi dara neexatuma ci. Comme yéen mot ngeen nii, lii doy na ma. Xale yi fi mu nekk ñoom ñëpp seen xol tooy na. Bu dee seen sago la, ñoom ñëpp ñu dagg seeni at jox ma. Waaye lii la Yàlla noonu.
Tàmbali ngeen xam yoon bi. Bu ma fi nekk ak bu ma nekkul yépp xam ngeen yoon bi. Li ma bëgg xam ngeen ko, li ma bañ xam ngeen ko. Ngistalu ma ci dara. Tey mënoon naa nekk ci gouvernement bi, topp ministre yi rek. Waaye li may am ci sama néeg doy na ma. Man bés bu nekk sama dépense mooy 70,000, 350 000. Weer bi muy 10 000, 10 500 000. Président mënu ma ko jox. Benn weer la ma koy jox, ñaareel bi du ma ko jox. Te maa ngi téye xablul wusul di sama kurus, Yàlla mi ma koy jox. Lii bu ma doyatu lu may doy? Li may dem ci bureau yi di leen ñaan, naa toog ci kër gi def salaatu ala nabi, naa ziyaara ji Baye Ñas ñaan ko, naa dem Ñaseen lew na ñaan ci barke maam Alaaji Abdoulaye, naa dem Tiwaawoon ci bàmmeelu Maodo Malick, naa dem Dakar siyaara ji Seydou Nourou Tall. Li may dem ci buntu gouverneur, buntu préfet, naa ko wax ci Yàlla. Kon ma am ko te kenn du ma sikk. Bu fi kenn jóge dem di ŋàññi keneen. Na ngeen fonk Touba, fonk Medina, fonk Ñaseen, fonk Kaneen, Medina Gunaas, Jaamal, ci kenn mënu ko jeexal. Kenn ku ne fa nga jëlee wir dina ko fonk.
Mu ngoog, jërëjëf. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, livre am boobu nga xam ne moo ko bind bi mu am 15 ans te ñu moolaat ko. Moom la doon présenté ci extrait boobu noonu le. Waaye tamit wane waale ci ak tàggatoom, wane ne àdduna bi dara safatu ko ci. Wax na ci ay njabootam, donte dana diis nag ci ñenn ñi, waaye mi ngi nekk ci yoonu tàggatoo. Noonu mu ko waxee woon, noonu la amee. Yàlla dogal na mu bàyyeekoo fi. Di ñaan Yàlla mu yërëm ko. Ku amoon taxawaay la, ku amoon taxawaay. Démb def nañ ci moom benn vidéo, moo tax du ñu guddalati. Wax nañ leen mooy kan ak niñ ko xamee, jaare ci sunu sëriñ, Sëriñ Basiiru Sarr ca Kaolack, di ñaan Yàlla mu yàggal ko. Bi ñu nekk ca daara ja lañ daan ànd ak moom di dem ci tëjteel tafsiram. Bu daan tëj tafsir bi, day invité sëriñ bi mu ànd ak njaboot gi ñëw fa. Bu ñu ñëwee, wax dëgg fa Yàlla, li ñuy seetlu ci moom mooy koo xam ne léppi àdduna ganesi na ko, waaye ci néegu ñax nga koy fekk. Boo ñëwee dëkk ba, la mu fay investir yëpp, li muy bari bari, moom ci néegu ñax nga koy fekk mu dëkk fa. Fa lay dalalee ay ganam. Boo ñëwee, li muy wax yëpp ci Yàlla lay dellu. Muuraayam gi noonu mu muuroo, daanaka du siggi xool la. Sëriñ bi bu ñëwaan bay dem, luñ ko fa indil ci hadiya lay dajale noonu yëpp, nu mu toll mu yëkkati ko jox ko sëriñ bi. Bu recevoir kenn ci kanamu sëriñ bi sax, mu yëkkati dara jox ko, xool mu ne wala mu bari, enveloppe ba du ubbi, du xool lu ca nekk. Noonu lay dajalee yëpp, yëkkati ko jox ko sëriñ bi. Mu nekk kenn koo xam ne Sénégal ñàkk na ku mag, ñàkk na ku rëy, ku am xam-xam ci dimension ya gën a kawe ci xam-xam la ko Yàlla dénkoon. Waaye mu nekk doomu daara, nekk doomu daara, wàcce boppam, nekk taalibe, defal réewam loo xam ne nii ñi génnee université bi kese te daray diine nekkul ci ñoom, amu ci kenn ku ci defal réewam lu mel noonu. Koo xam ne am nga ay milliards, mu nekk wërsëg wala Yàlla dénk, nga jël ko delloowaat ko ci sa société, tabax école boo xam ne nii cent et quelques millions def na ko ci, booleeg hôpital, tabax jumaa, tabaxi jàkka. Ña dëkk ca dëkk ba amul kenn ku ciy feebar dem di faju di fay dërëm. Jigéen ñiy wasin, muy saañ bambara, saañ pël ba ngaan ba sibasoor, dëkk yi wër dëkkam yépp, amul kenn kuy jigéen juy wasin ñëw ñu lay laaj benn ticket ngir nga war a wasin wala ñu lay laaj dara ngir nga faju. Lépp moo ko jël. Docteur ya fa nekk, médecin ya fa nekk, moo leen di fayal boppam. Amul kenn koo xam ne da nga joxe benn dërëm. Loolu noonu le, bu ñuy wàññi Sénégal ñaar ñu ko def, bu ñu wàññee ñaar ya moom la ñuy wax ñetteel. Kon Sénégal ñàkk na ko mag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko. Li ñuy daanalee rek mooy ñaawlu ak di métti lu lool këru yëglekaay yi tey. Amu ci benn benn këru yëglekaay bu ma gis bu bind rendre hommage góor gi. Te lu ñaaw la, lu rus la ci Sénégal. Benn mbandkat bu faatu woon tey, ñëpp def nañ ko à la une ci seeni journaux. Ñëpp def nañ ko à la une ci seeni journaux. Wala benn politicien bu faatu, te amul benn musicien wala politicien bu defal réew mi lu ëpp li kii defal réew mi. Ñooñu sax mën naa ne seen bopp la ñuy defal. Politicien ba boppam lay defal, musicien ba boppam lay liggéeyal. Waaye ki nga xam ne dafa service réewam, dafa servir réewam, lépp lu mu amoon jël ko delloo ko ci réewam, ci xam-xam, ci doole, rafetoon na bu génnee àdduna, donte benn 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 journal képp la mu jël photoom def ko, rendre ko hommage, wax jaar-jaaram. Te loolu noonu le, wax dëgg umpu leen. Démb ko dugg ci réseaux sociaux yi, Facebook, dugg ci WhatsApp, Twitter yi, fépp yaa ngi fekk góor gi la ñuy tàggee, di wax ci moom, di tasaare ay vidéo. Site internet yi, amul site internet bu ma xam lu dul démb bind na ci moom, wax ci moom. Léegi lan moo tee journaux yi tey, donte benn journaux la, mu ñëw wax ci góor gi? Mënuñu wax ne dañ ko umpale wala dañ ko réere. Ku ko xamuloon bi muy dund it, bi mu faatoo, réaction yi bàyyeekoo ci nit ñi, ngay xam ne seen xol lañ yëg ne am na tiis bu ci wàcc. Bu dee da ngay bind journal ci sam réew, réew moo xam ne nii am na ñenn ñu lay ñuy lire sa journaux di ko jënd, Nga xam ne am na lu leen métti ci genn kilifa gu nu ñàkk, wax dëgg fa Yàlla, nga mën a def benn, donte benn phrase la wala benn image, nga wane ko ci sa journaux ngir tàggee ko. Waaye li muy wane nag mooy daf doon déranger kon ñu baree baree bari, moo tax génn àddunaam gi tamit ñu néewal ko, mel na benn ginaar gu génn àdduna, wala iyaadu billah. Te loolu nag lu ñaaw la. Tey wax naa ko ci télé bi, maa ngi delluwaat fii di ko dénoncer, di ko métitlu. Journaux yi ba ci télé yu mag yi, amu ci kenn koo xam ne jël na plateau spécial wala mu dem benn édition spéciale bu mu ko jagleel. Te bu amee benn musicien boo xam ne ni liggéeyul tous réew mi, bu faatoo, édition spéciale, ñii woote Masamba Mademba, gauche droite, mais pour lan? Mais nag am na benn révélation bu may def. Xam naa ci télé bu mag fii ci Sénégal boo xam ne ki ko jiite, bi mu demee di ko ñaanloo, ndax góor gi ko Yàlla mayoon ci wàllu ñaan, niñ ko xamee nii ci wàllu scientifique bi ni mu ci aayee, noonu la ko Yàlla dénke woon kurus, mu am lu ko ci Yàlla dénk. Bi kooku déggee ne góor gi ñaankat la, mu dem di ko ñaanloo. Bi mu demee présenté wu ne ko may diw, wax dafa bëgg mu ñaanal ko ak alalam ju bari jëm fa yóbbu. Dane ko: yow, su ma la ñaanalee, sama bopp lay xeex, ndax lu ma tabax àjjuma, samedi ak dimanche yow yaa koy toj. Lu ma tabax àjjuma, samedi ak dimanche nga toj ko. Noonu la ko delloo ki million am, ñaanalu ko Yàlla. Léegi nag ku mel noonu tey mi ngi jiite kër gu mag fii ci Sénégal goo xam ne mi ngi tas xibaar. Xam nga ku mel noonu tey faatu góor gi moom du ci am dara lu mu ciy wax, ndax dafa dem mu dàq ko ci biti, wane ne moom nitu iblis la, seytaane lay liggéeyal, kon du ko jàppale di ko ñaanal. Yu mel noonu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñoo xam ne tey dañuy déranger ñu baree baree bare, ba tax na buñ faatoo dañ naan ndokk. Waaw, bu ñu faatoo dañ naan ndokk. Góor gi nag, ku ko xamoon ak taxawaayam ak li mu liggéeyal réew mi, wax dëgg fa Yàlla, da nga xam ne journaux yi bu ñu doon bind semaine ci moom du doy. Te incha Allah nit ñi yëgal nañ ko seen bopp. Ñi ko xamuloon, bi ñu duggee ci YouTube bi dem di déglu ay waxtaanam, xam nañ ne ñàkk nañ koo xam ne bu ñu sañoon donte benn waxtu la ñu toog koog moom ci seen dund. Yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Loolu moo doon hommage bi di ba jaale njabootam gépp, ñi jege ak ñi sori, mbokkam yépp ñu ngi leen di jàll, di leen massawu. Xam naa du ñàkk incha Allah ci Oustaz TV bi ngeen topp ko, danañ ko jagleel yeneeni mbir ci ay témoignage ci nit ñu ko xam, wala ay vidéo am yoo xam ne nii yu tasaaroowul woon la, ñu fexe leen ko publier. Mën ngeen a wéy di abonné ci sunu seen Oustaz TV officiel. Incha Allahu taala, lépp loo xam ne luy njëriñu askan wi la, danañ ci jéem a bay sunu waar, sunu kemtalaayal kàttan. Professeur, xam naa bu dee am na looy def taaliqaat ci li ñu wax, nga def ko ci. Bu dul loolu, ñu dugg ci waxtaan wi, wala mën na àndaale ak sax question bi.
Incha Allah.
Dañuy dégg nouvel ordre mondial. Dégg naa ko ci président Macron wala président Sarkozy mu waxoon ko.
Sarkozy.
Ba ci sunu njiitu réew, président Macky Sall, ci discours bi nga xam ne amal na ko ci 4 avril bi ñu suba la 4 avril, muy le 3 avril. Discours boobu noonu la dégg nañ mu tudd ci nouvel ordre mondial. Mel ne daal ñun ñëpp dañoo war a geteru, waaj pour jëm ci nouvel ordre mondial. Ah, gannaaw nag dem na ba intéressé sunu njiitum réew ba mu ciy wax. Ah, ñun population bi baax na ñu yeewu xam lan mooy nouvel ordre mondial. Bu dee lu baax la, ñu waaj pour jëm ci. Bu dee ab safaan la tamit, ñu xam nan lañ koy moytoo. Beneen bi mooy vaccin yi, mais ñu doole dooree ci nouvel ordre mondial. Bu ñu la doon laaj mooy lan, lan nga ñuy tontu?
Waaw, macha Allah, Oustaz Makhtar, ñu ngi am mbégte lool ci laaj bi. Balaa maa dëkk si laaj bi, xanaa sof rek, ndax li nga wax, wax dëgg Yàlla matale na, rafet na te matale na si Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Ñu ngi koy dellu di ko jaale waa Sénégal bi yëpp, di ko jaale adduna bi yëpp, ndax kii teraanga la bu Yàlla defal adduna bi yëpp. Di am mbégte nag ci gis ni am nañu am taxawaay bi nga am ci ràññee ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi réew yu am solo yi, ndax réew mu nekk dafa am jàmbaar yi ak bàqaar yi. Dafa am ñi nga xam ne ñoo ci am solo, ñooy dundal te ñooy doxal réew, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yàq réew mi. Réew mi nag, suñu média yi nga tudd léegi, dañoo jël ñoom décision jéem a màggal ñëpp ñi nga xam ne ñooy doxal seen mbir. Te Cheikh Mouhidine, wax dëgg Yàlla, xam naa ne bokkul woon si ñooñu. Donc nit ku dëggu, kilifa gu mat sëkk la, bu jël responsabilité am, wan nguur ne dama jël distance ak yow, soxlawu ma la. Déjà lii rek mooy li nga xam mooy li ma njëkk neex ci moom. Soxlawul alalu nguur, soxla alalu caaxaankat. Te jamono ji nguur bokk na si ñu bëri ñi nga xam ne daf leen téye, alal gi muy séddale ak teraanga yi muy maye la jàppee suñu yenn kilifa diine yi. Donc Mouhidine, wax dëgg Yàlla, exemple la woon, nekk ku ñeme dëgg, nekk ki nga xam ne wax dëgg Yàlla borom xam-xam la ci wàllu zaahir ak ci wàllu baatin. Donc yàlla na Yàlla yokk ko leer, yàlla na Yàlla yërëm ko, yàlla na Yàlla jéggal ko, yàlla na Yàlla taas barkeem ci réew mi, yàlla na Yàlla defal ko tawféex ak ñu koy jaale njabootam ak mboolemi taalibe yi, macha Allah. Donc pour ñëw nag ci laaj bi, muy laaj bu am solo, ndax li nga wax ni oustaz lu doy waar la. Temps yëpp damay dégg ñu bëri ci wax.
Te maa ngi gis ñu bëri ñu ci wax amuñ ci xam-xam, dañoo xamul lu ñuy wax, ndax pour ñoom baat bi daal français rek la. Nouvel ordre, dañoo jàpp sax ni rawante la. Gis naa barki dem benn député bi nga xam ne dañoo bokk plateau. Mu dafa jàpp sax ni rawante la. Mu jàpp ni nouvel ordre bi Sénégal léegi dafa war a jël pied ci àdduna bi. Moom loolu mooy xalaatam, nouvel ordre mondial.
Ah, est-ce que du mel ni man noonu la koy jàppee? Yéen a bëgg a diisal mbir yi. Xam nga nouvel ordre mondial mën nañ ko jàppee comme man comme mondialisation, jamono ji nga xam dañu war a am ouverture, jëli ñu jox nu.
Waaw, li wax lu am solo la. Léegi man dama bëgg ñëw léegi si baat bi. Xam nga yéen ñi nga xam ne suñu ustaas yi, lépp li nga xam ne dañu koy dégg ci baat rek wala ci aaya wala ci dara rek, dañuy wax naan dañu dellu sa cosaan ga ca yax ga, parce que si dara nañu am lu leer. Su may xool baat bi, damay njëkk wax ne jamono yëpp depuis yonent Yàlla Aadama alayhi salaam ba jamono bi ñu toll, dafa am ñaari fi mas a nekk. Dafa am ñiy doxal dëgg, mooy peut-être xam naa ñuy asxaabul yamin, ak ñi nga xam ne ñoo ñëw di salfaaña seen liggéey, di ko yàq, ñooy asxaabu shimal. Ñii nag jamono bu nekk am na tur yu ñu am. Yàlla sax mu ñuy wax si Alxuraan nañu def na yonent bu nekk, defal na ko ay caay-caay yu mag a mag, ay bandi yu mag a mag yoo xam ne ñooy gunge yonent boobu ci mission. Donc jamono bu nekk am nañ ay tur ba jamono jeex, yonent yi jeex wala yu nekk fi yor wiraasa yonent yi, ba tey am na ñuy dox di yàq diine Yàlla ak di yàq lépp li xam ne yonent yi defoon. Lii nag ñuy wax nouvel ordre mondial, mën nañu wax ni tënkam mu ngi tàmbali dëgg-dëgg ci li ñuy wax les révolutions. Révolution yi xam ne ñu ngi am ci àdduna bi yëpp. Révolution yi bi si jiitu actuellement bu ñu gën a xam mooy bu am États-Unis, mooy révolution yi xam ne ay franc-maçon ko def. Naa ñëw léegi ci baatu franc-maçon yi. Révolution mu ngi am ci 1776, ñu taxawal seen constitution ci 1787. Révolution rakkam, révolution française am 1789, ak yeneen révolution yoo xam ne am na Europe yëpp. Révolution yëpp ñoo bokk benn mbuus. Li leen unjoon mooy gis na ni église amoon na doole lool, maanaam dañ doon attewoo Yàlla, Yàlla moo fi nekkoon. Am ay nit yu taxaw, borom neen, borom xel yu sell yi, on les appelle sax les gens de la lumière. Ñoom dañoo jàpp ni Yàlla warul atte suuf si. Ñu def nag ay révolution pour dàq labbe yeeg prêtre yoo xam ne ñoo doon jiite, pour jël mbir mi jox ko ay homme politique yoo xam ne ñoom ñoo war a jiite, teg ko ci beneen base bu dul Bible. Donc njëlbeen bi kon du woon sax l'islam. Njëlbeen révolution yi ay franc-maçon ko taxawal, di xeex diine chrétien yi nga xam ne dafa notoon loolu àdduna, prêtre yeeg cardinaux yi am doole loolu ci doxalin dëkk bi ak ay buur. Gaa ne foog ñu dindi buur yi, foog tamit dindi doole église pour ñu doxal suñu bopp, suñu àdduna. Ñu xam ne il faut ñu dellu kon ci dollar bi nga xam ne instant yi mooy symbole bu ñu gën a ràññee jamono ji bi nga xam ne ndamu franc-maçon yi ci kaw suuf, ndax dollar bi États-Unis sax moomu ko. Ñu bëri xamuñ ne dëkk américain yi moomuñ dollar. Dollar ay ñeneen privé ñoo ko moom. Banque centrale bi yor dollar, elle n'est pas publique, maanaam États-Unis moomu ko. Dafa am ay banquiers yi nga xam ne am na ci ay yahut, am ci ay anglais, am ci ay yeneen xeet yoo xam ne ñoom ñoo moom dollar. Donc si dollar bi kon di nga gis ni dañ ci def benn pyramide. Pyramide bi moom, franc-maçon yi dañoo bëgg mbiru tabax yooyu, parce que ñoom sax dañ ñoo war a tabaxaat àdduna bi. Dañoo def benn pyramide bi nga xam ne dañoo def 13 marches. 13 yi du neen, ndax baat yi ñu bind ci kaw dollar bi yëpp 13 lettres la. Dañoo bind Annuit Coeptis, 13 lettres la, Novus Ordo Seclorum, 13 lettres la. Di def ñoom 13 marches yi nga xam ne détaché ba ca kaw nag def ci benn bët. Nga xam ne
Dollar bi ngay wax ni mooy dollar bu yàgg bi wala bi fi nekk?
Moo fi nekk, moo fi nekk ba tey, ba tey kenn soppiwu ko. Moo fi nekkoon depuis boobu ba léegi. Donc dollar boobu nag kon def nañ si déjà benn baat bi nga xam ne baat boobu waroon na jaaxal ku nekk. Ndax américains yi ñu bëggee liberté ak ñu amee nationalisme ñoom, lu tax ñu nangu jël ay baatu latin def ko seen biir xaalis? Ndax dollar li ci bind yëpp latin la, du anglais, te ñoom ay américain lañ. Donc nga gis rek ni que am na kon leen li nga xam ne ñoom ñoo koy continuer, maanaam li nekkoon Rome la ñu bëgg continuer ñoom doxal ko, te loolu tamit dina tuxu dem Israël. Loolu tamit xam naa beneen jotaay dañu may ñu mën ci waxtaan. Donc ci dollar boobu kon lañ njëkk a gis kon Novus Ordo Seclorum, maanaam le nouvel ordre pour les siècles, ndax siècle yi di ñëw neen dañ ko war a doxal, te dañ ci war a génnee Yàlla, dañ ci war a génnee ay buur. Buur wartul am ci àdduna, Yàlla tam wartul doxal suuf si. Donc nii la tàmbalee kon li wax nouvel ordre des siècles. Lii mooy baat bu gën a yàgg bu ñu gis bu méngoo ak loolu. Te baat bi ñi déclaré déclaration d'indépendance États-Unis bu Philadelphie, ñi ko signé ñëpp 56 personnes lañu, 54 yëpp ay franc-maçon lañu. Donc ñoom kon am na kuréel bu ñu bokkoon, kuréel boobu am na ay projets yu mu am ci àdduna, naa ñëw léegi si projet yooyu. Donc ñii ñoo déterminé lii, ñoo dessiné lii, ñoo tëral li ñuy wax ko nouvel ordre des siècles. Àdduna di dox nag ba jamono bi, su jamono bu gën a yàggul bi nga xam ne baat bi fi ñu ko mën a njëkk xool, mën nañu wax ni Wells moo bind benn livre tuddee ko The New World Order. Bii mu ngi am ci 1940, maanaam le nouvel ordre pour le nouvel ordre mondial. Si biir loolu nag téeréem bi nag mu ngi leeral bu baax a baax ni ordre boobu mooy naka la ñu war a yoree àdduna.
Te moom américain la.
Américain la. Donc téeréem boobu inspiré na ay yeneen téere yu bëri yoo xam ne ku mel ni nu sax John Coleman bind na moom Step by Step, yoo xam ne The Road to Da mooy yoonu seytaane, nee na yoon la pour yóbbu gars yi seytaane, road to slavery, pour not doomu aadama yi, naka la ñuy maîtriser doomu aadama yi. Du moom kese, moom ak yeneen bindkat bind nañu ay téere yu bëri yoo xam ne téere yu yëpp dañ siy jàng lenn, mooy que am na ay kuréel yu nekk ci kaw suuf yi nga xam ne am nañu projet ambition bu ñu bëgg a doxal ci kaw suuf. Ñi si jiitu ñoom la ñuy wooyee eugénistes yi. Ay nit la ñi nga xam ne ñoo jàpp ne ñenn ñu bëri ci kaw suuf waruñu dund, dañoo war a raxas àdduna ci yenn xeet nit yi nga xam ne nit yooyu dañoo am ay gàllankoor, dañoo feebar, dañoo am ay laago. Lii Hitler loolu si loolu la bokkoon, ñun la bokkoon. Hitler ba mu ñëwee Allemagne ci pouvoir am, li mu njëkk def mooy rey képp ki nga xam ne dafa am laago. Maanaam képp ku gumboon Allemagne daf la rey, képp ku xawoon na ñàkk tànk mënoo dox daf laa rey, képp ki nga xam ne dafa xaw a am feebar bi nga xam ne daal yaram validul daf la jàpp rey la. Il a exterminé ñooñu ñëpp. Loolu njëkk rey balaa muy dem rey yahut yi. Ne ñii ñëpp ay nit la ñi nga xam ne matuñu nit. Mu jël ay jigéen nag commencé leen ne nañ jur race bi nga xam ne mooy race bi gën ci àdduna bi, mooy race aryenne, mooy race am moom. Donc lii kon eugénisme yàgg na ci kaw suuf, mooy ñenn ñu war a dund. Eugénistes yooyu nag ba ñu lëkkaloo ak transhumanistes yi, lëkkaloo waale ak franc-maçon yi, ñett yi nag ñun la ñuy wooyee nag le nouvel ordre mondial. Lu tax nag nouvel ordre mondial bi doy waar? Ñoom dañoo gis ne àdduna bi dañoo bëri trop.
Kon kuréel bu njëkk la bu amoon benn vision, dem ba mu yàgg mu lëkkaloog yeneen i kuréel.
Yeneen i kuréel yu bëri ñoo dooleeku.
Ñu tudd nouvel ordre mondial.
Voilà, ñii ñoo dooleeku, ñii ñëpp ñoom ñooy wax le nouvel ordre mondial.
Comme benn fédération lañ def wala benn.
Fédération la nag. Xam nga jamono bu nekk rek dañuy gis ni am na lu fi ne, te am na fi ñu bëgg a jëm. Rey li fi ne pour juddal li ñu war a jëm. Loolu mooy nouvel ordre bi. Jamono bu nekk am na un nouvel ordre. Un nouvel ordre, jamono bi nga xam ne mooy jamono révolution yi, moo nekkoon ñi dàq buur yi, dàq yàlla, teg république. Ba république yi amee, ñi dem ba jamono bi nga xam ne xeex yi ay fikra la, ay xalaat la yoo xam ne communisme ak capitalisme, ni nouvel ordre bi mooy léegi dañuy dindi communisme ak yëpp, teg léegi benn xaat bu bees, libéralisme. Jamono bu nekk am na li nga xam ne moom la ñuy wax le nouvel ordre. Jamono bii nag le nouvel ordre mu ngi dem instant yi ci xeex bi nga xam ne mooy xeexu transhumaniste yi ak eugéniste yi ak franc-maçon yi. Ñoom ñi ñoo xalaatandoo benn ordre bu bees bi nga xam ne gis nañ ne war nañoo dàq lii, te loolu dafay dugg nag si mondialisation. Baat bi nag ñu bëri suñ ko déggee duñu tiit, dañuy jàpp ne ah mooy kat na ñëpp demalante.
Non, ku mel ne man, bu ma la déggee li ngay développé tey, ñi ñuy wax ay franc-maçon, yaa ngi dooree ci dollar.
Waaw.
Te dollar xaalis la.
Waaw.
Léegi kon est-ce que ñooñu nga xam ne ñi ngi dooree jël seen yëf bind ko ci xaalis, bëgguñu nit ñi développé dem ci développement, ay talee ki oto, am ay kër, économie bi dox tamit?
Waaw.
Est-ce que du ñooñu loolu lañ mën a jàppee comme sa wax?
Waaw.
Nouvel ordre mondial tamit.
Xam nga ñun dañoo ñooñu bindoon loolu ci xaalis bi, dañoo comprendre ne doomu aadama yi ku yor dafa am leen li nga xam ne soo ko noté si ñoom rek yaa leen moom. Maanaam dañoo nekk jamono bi nga xam ne chaque fois mu ne gars yi, jamono bu nekk yàlla dafay yónnee li mu gis ni jamono bii ku ko am di nga yéem gars yi. Jamono yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, amaan na ni xam-xamu ay luxuskat a fi nekkoon nag di jaay maaman. Yàlla jox yonent Yàlla Moussa ay aayaat yi nga xam ne ñooñu jébbal nañu xam ne kii moo ñu mën, ndax li ñu yor ak moom li mu yor du benn. Jamono yonent Yàlla Insa kazalika, jamono yi médecine la ak ay fajak, moom yor na médecine bi nga xam ne wax dëgg yàlla kenn amu ko jamono, ndax ku dem ba dekkil ku dee moom, docteur yi fañ taxaw jëm xam ne kii nag moo ñu mën. Donc jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jamono shi'r la, jamono wax yu rafet la, waxu yaaram la, waxu ràbb la. Alxuraan nekk karaama bi nga xam ne ci wàllu luxa, ci wàllu naxwu, ci wàllu balaaga, ci wàllu yëpp nga xam ne kii moom wax dëgg yàlla kii yàlla ko war a yónnee. Chaque fois mooy nag jamono bii bu yonent waroon am moom, su àndiwul xaalis bu bëri kenn du ko topp, ndax jamono bii jamonoy xaalis la. Ba ñu comprendre leen di xaalis jamono bii mooy le nerf de la guerre, moo yor jamono. Ils ont compris que il faut ñu not téye xaalis. Naa si ñëw léegi, ndaxte lépp luy xaalis jamono bii ñoom ñoo ko téye. Ñooñu nga xam ne ñoo bokk si nouvel ordre mondial boobu di ko promouvoir, ñoo moom banques yi, banques yu gën a mag yi.
Exact, ñoom lan mooy seen projet, seen programme, lu mu doon?
Waaw, seen projet.
Pour ñu xuus ci biir lëgg-lëgg gi. Ndax def nañ benn fédération, am na fu ñu dooree, njëkkoon nañu am benn gis-gis. Ba xëyaat togg ko tudd nouvel ordre mondial. Seen gis-gis lan la, fan lañ bëgg a jëm?
Waaw, ñoom seen projet nag mën nañ ko tënk si ñeenti mbir. D'abord benn bi, dañoo bëgg tabax benn àdduna bi nga xam ne benn seul àdduna la, maanaam benn monde la bi xam ne mooy mondialisation bi dëgg sax. Dañoo bëgg jàpp ne benn gouvernement moo war a doxal àdduna bi, c'est-à-dire que àdduna bi benn gis-gis moo fi war a am, benn gouvernement moo ko war a doxal. Comme du dëkk di amee benn président muy doxal dëkk bi yëpp, ñoom jàpp ne àdduna bi benn kuréel kese kese moo war a doxal àdduna bi yëpp. Donc lii mooy seen projet bi nga xam ne depuis seen nouvel ordre bi fa la ñu bëgg yóbbu àdduna. Ñu ngi koy commencé nag ci yenn domaines yi nga xam ne domaines yooyu egg nañ fa ba pare. Par exemple
Kuréel boobu ban kuréel la? Dañ jàpp ne moo war a doxal àdduna.
Ñoom ñoo ko tabax.
Ñoom.
Ñoom ñoo koy tabax. Donc aujourd'hui ONU bañ koy créer Ci loolu la bokkoon, dañ ko bëggoon mu nekk kuréel bi nga xam ne moo doxal àdduna bi. Ba léegi ONU egseegul foofu. Waaye ñu ngi am domaine yu bëri yi nga xam ne domaine yooyu, gouvernance bi aujourd'hui, elle est unique et mondiale. Dafay may joxe exemple chaque fois banques yi. Banques yi actuellement si àdduna bi, ñu ngi koy doxalee yëpp Suisse. Suisse mooy capitalu banque àdduna bi yëpp. Dafa ñu créé banque bi xam ne mooy banque centrale des banques centrales, maanaam ñëpp ñuy banque centrale seen dëkk yi, kooku mooy seen banque centrale moom ñuy wax la BIS. Yemul foofu, ñu ngi am benn règlement bi xam ne benn seule loi ci ay domaines yu bëri bëri, ci domaine aviation aéronautique, benn IATA mooy doxal àdduna bi yëpp. Noonu la ñu bëgg def nag ci domaine bu nekk, domaine bu nekk lenn kese moo war a doxal. Tribunal pénal créé nañ ko pour le monde, le tribunal pénal international bi xam mooy atte àdduna bi yëpp. Donc suñ demee ba matal lépp ñu war a matal, war ñu mën a am ñoom benn gouvernement bi xam ne c'est un gouvernement mondial bi xam ne mooy doxal àdduna bi yëpp. Lii mooy seen premier projet. Ñaareelu projet bi mooy contrôle de la population mondiale. Dañoo war a téye àdduna bi. Soo seetloo ñuy wax nouvel ordre mondial yëpp, dañuy waxaale ko jur. Ñoom ñëpp ay wax si jur bi. Ñoom Sarkozy bi nga tudd, ñoom Bush, ñoom Tony Blair, ñoom même Macky Sall. Ndax Macky Sall ci PSE bi fii Sénégal sax wax na, moo ko bind ci biir plan bi, mu ne pour PSE bi dox, il faut que jigéen bu nekk bañ a am lu ëpp ñetti doom. Lii mu ngi ci plan PSE bu Macky Sall.
Ah bon?
Waaw, bind na ko si mu leer. Di kay ku dem ubbi.
PSE benn.
PSE, plan Sénégal émergent bi xam moom la Sénégal am depuis 2014.
Non, c'est man nag léegi da ngay wax loo xam dañ naan loolu li nga wax nii. Mais li nga wax nii, est-ce que yow rek yaa ko gis?
Wallahi. Déet, ñëpp ku ubbi, c'est que nag xam nga Sénégal ñu bëri ubbi sax document yi di xool. Président dafay bind, kenn du ko xool. Donc si bind mu leer ne jigéen ñi waruñu am lu ëpp ñetti doom.
président wax ci biir document bi ne jigéen ju ne
Lii moom Macky Sall bind na ko. Avant moom Abdou Diouf ci moom bind na ci ay mémoire am moom ne moom def na lu ne pour dindi polygamie Sénégal, waaye malheureusement dafa fekk ay kilifa yi nga xam ne ñoo doon dal ci kawam ba tax mënu ko jotu koo mën def. Donc ñooñu ñëpp nekk ci nouvel ordre mondial. Kon le contrôle de la population kon lu am solo la. Sarkozy ñëw na fii Afrique ba ci Macron bi ne gars yi dañoo bëri doom, doom yi dafa bëri, benn famille bu am huit xale, wax dëgg Yàlla mënul développer, aide boo ko mënti jox du am njëriñ. Donc ñoom dañoo am problème nit ñi.
Wàññi nit ñi.
Wàññi nit ñi, parce que dañoo gis ne adduna bi tey
Ah, ci la programme planification familiale.
Yëpp ci la bokk. Mais dañu actuellement 7 milliards lañu ci àdduna bi, 7 milliards 200 millions. Nañ bu ñu bàyyee àdduna bi nii muy dem, d'ici 2050 nañ nekk 9 milliards. Bu ñu bàyyee mu ko ne dem fii ba 2100 dañuy nekk 15 milliards. Ñoom seen gis-gis dañoo gis ne àdduna bi, suufu àdduna bi amul lu mën a dundal 15 milliards doomu aadama, ndax suuf yi nga ko war a tabax def si ay kër ak lépp, ñii ay désert la, lii ay nangam. Ñoo gis ni il faut ñu lijjanti doomu aadama yi war a ci kaw suuf, sinon dañu dee xiif ci kaw suuf. Donc ñoom dañoo gis ni jamono bi li ñu war a yóbbu doomu aadama yi mooy fexe wàññi la maximum. Wàññi googu nag nañ jëfandikoo lu ne pour wàññi ko. Il faut ñu gën a encourager góor jigéen, ndax xam nañu góor jigéen bi am jur du am, ndax góor ak góor ak jigéen jigéen moom wax dëgg Yàlla doom du ci mas a am. Il faut ñu encourager opération yeeg césarienne yeeg planning familial yeeg vaccin yeeg yëpp naa si dugg yëpp yoo xam ne wàññi njuru doomu aadama yi si lekk yeeg guerre yeeg yëpp. Dañoo jàpp ni li ñu war a def la pour mën a contrôler la population, parce que population bi ñoom pour ñoom danger la. Jamono bi dëkk tubaab yu bëri ñu ngi toog di xaar.
Ci avortement médicalisé.
Waaw, avortement dañ koy encourager parce que bëgguñu doomu aadama yi am doom, surtout dëkk yu ñàkk yu mel ni comme ñun nga xam ne ñoom dañoo gis ni ñun si àdduna bi ñun ñoo ëpp doom ci àdduna bi. Ndax Chine bu gars yi di coow sax, Chine seen doom taxul ñoo bëri noonu, seen njur, seen taux de fécondité par femme un enfant, c'est-à-dire que ñaari nit yu marié benn doom la ñuy am. Gouvernement dafa def ay politiques yi nga xam ne ku am benn doom naa la gérer, waaye ku am lu benn doom damay génn sama loxo yaa def lépp. Donc lii c'est des politiques antinatalistes, maanaam bugguma ko am doom. Donc deuxième point bi kon mooy dañoo bëgg contrôler doomu aadama yi ci kaw suuf, muy ñaar. Seen ñetteelu tomb ñoom ci nouvel ordre mondial bi mooy am mainmise ci lépp luy ressource àdduna bi, maanaam ressource àdduna bi, parce que ñooñu ñuy wax nouvel ordre bi, ñoom ñooy borom alalu àdduna bi. Chaque fois ma ne gars yi, soo xoolee àdduna bi, ñi koy doxal dëgg, ñi nga xam ne ñoo moom alali àdduna bi, si 7 milliards yi may wax, matuñu 10 000 personnes. Maanaam 10 000 personnes ñoom moom lu ëpp 80 % alalu àdduna bi. C'est que ñoom moom banque yu mag a mag yi, ñoom entreprise yu defar garab yi, ñoom entreprise yu defar armes yi, ndax arme xaalis yu bëri la, ñoom moom tamit entreprise média yu mag a mag ci àdduna bi yoo xam ne ñooy contrôler masse, ñooy contrôler bopp doomu aadama yi. C'est que ñii ñoom ñoo lëkkaloo ci ay club ak ci ay loge di xalaatandoo ci àdduna bi. Ñii ñoom ñooy papa yu nouvel ordre mondial bi maanaam. Ñii nag ñoom bëgg ñu nekk président. Ndax ci nouvel ordre mondial président bi ab taalibe kese la bu ñuy jëfloo la. Dañ koy jox xaalis, financé ko, muy jëf rek, moom du ci dara. Waaye xalaat yi ak projet yi fi muy tàbbee gën na sori président. Donc kon ñetteelu ponk.
Président bi day am président.
Am na ay président. Ñoom ñëpp, Macron ak Macky Sall ak ñëpp ci yem. Am nañu ay njiit yi nga xam ne ñoo leen di financé, ñoo leen di may xaalis, ñoo leen di ubbil ay relation, te ñoo leen di wax defal lii, defal ma lee, sa dëkk la moo tax defaloo ma fa lii, defal ma fa lee. Donc ñuy def te ñuy def yooyu yëpp nag ci seen plan boobu lay dugg.
Boobu mooy ñetteel bi.
Mooy ñetteelu ponk bi. Waaye ñeenteel bi nag, plan la bi nga xam ne gis nañ ni ñoom ñii li ñu moom ci ay entreprise, moo xam entreprise u caaxaan, ndax jamono bi dañoo ne si jamono bi nga xam ne jamono caaxaan la. Doomu aadama gis nañ ni plus ñu koy caaxaanloo, plus ñu koy gën a moom, ndax nit ki xel dafa am nu muy doxee, soit da nga koy xuuxal ragalloo ko pour mën ko def lu la neex, wala nga koy fooloo ba mujjee ko moom. Ñaari kese lañu mën a moomee nit, te ñoom dañoo xam bu baax ñaari technique yooyu. Donc ñoom dañoo gis ni il faut ñu dàq Yàlla ci kaw suuf, il faut ñu dindi Yàlla, ndax Yàlla boobu dafay yàq seen affaire. Ndax ku moom ay hôtel yi nga xam ne hôtelu caaxaan la, ku moom ay bërëbu fowukaay yi nga xam ne ay mbiru jigéen la, Boîte de nuit yeeg yëpp.
boîte de nuit.
Kii nit ki su amee diine daf koy nekk barrage bu ko yóbbu foofu. Kon il faut ñu dindi diine, raxas ko ci xolu doomu aadama yi pour mën leen a dugal nag dans ce qu'on appelle l'industrie du jeu et l'industrie du sexe. Donc ñaar yi mooy au cœur même du nouvel ordre mondial, n'est-ce pas? Donc ñoom kaat yi nag ñu siy jëf bu baax a baax pour jéem a yóbbu doomu aadama yi ci lii. Donc kon nga xam ni kon nouvel ordre bi ñuy coow ci wàllu adduna bi, ñi ko wax ñëpp ni ñu xam lañu ci biir loge yi, ndax ku mel ni ñoom Sarkozy, ñoom Macron bi tudd ko si moom. Macron xam ñëpp xam nañ taxawaayam ci biir. Ñëpp xam nañ déjà si borom ñaar tur yi la bokk. Ñëpp tam xam nañ tamit ni franc-maçon la. Donc ñooñu kon bokk ci kuréel yooyu nga xam ne ñuy wax franc-maçon yi, ñoom ñoo toog di wax waxu nouvel ordre. Donc Macky Sall mu ko waxee it, duggul it, jaaxaluñu te tamit bettuñu, ndax xam nañ ko ci kuréel boobu balaa moo nekk président, n'est-ce pas? Donc kon su waxee loolu tamit, on comprend que Sénégal nekk na ci yàgg na, daf ko doog a wax rek. Dafa doog a am sañ-sañu wax ko, waaye Sénégal bu ñu ko dugalee si nouvel ordre mondial bi yàgg na.
Ah bon?
Ndax dugal si nouvel ordre mooy ñu bàyyi fa caaxaankat yi nga xam ne caaxaan am fa doole, ñu dindi fa Yàlla ba kenn du fa attewoo Yàlla, ba pare di encourager lépp li nga xam ne mooy li may wax nii nii, maanaam ci dugal ko dans le concert mondial, signé ay traités yoo xam ne dafa tënk Sénégal ci ay lois yoo xam ne ñun xamuñu ko moo koy décider, xamuñu pour lan la. Loi yu si bëri dafay contre diine, muy benn. Ñaar, lépp luy diine fi Sénégal ñu jël ko teg ko ne dañoo laïc, ñu bugguñu buñ fi kenn waxu ko Yàlla, république la ñu wax, n'est-ce pas? Lépp li nga xam ne muy homosexuel yëpp ñu leen di protéger, leen dooleel ci biir dëkk bi, di xeex daara yi, di xeex diine. Donc Sénégal ba mu nekkee nouvel ordre, wax dëgg Yàlla yàgg na, dañ ko waxugul woon ne président yi ñoo amoon seen sañ wax ko.
Mais buñ la déggee, mais bu fekkee dañ ne réew mi réewum laïc la tamit, est-ce que nouvel ordre mondial dana nekk de benn danger? Ndax boo réew moo xam ne réewum laïc la, mais ku ne dund li mu gëm. Amul tënkuwuñu ci diine. Du catholique, du l'islam bu ñu tënku. Tey bu ñu doxalee loolu noonu le ba toll fii ni tey, nouvel ordre mondial, est-ce que nekkul benn doom ju ñu jur rek gannaaw laïcité?
Waaw, xam nga laïc, damay chaque fois Sénégal moom exception ci biir laïc. Ndax laïc suñu xoolee baat bi rek, cosaan baat bi dëgg-dëgg rek, cosaan bi sax jàngu bi moo ko moom, église moo moom laïc. Da doon wooyee laïc yi mooy ñi nga xam ne ñoom jànguñu Bible. Y avait les religieux ak les laïcs. Laïcs yi mooy taalibe yi nga xam ne jànguñu. Waaye laïc sax suñ ko xoolee jamono bii si acception, maanaam jamono bii lu muy tekki mooy état dafa jël décision dinaa maandu ci diggante diine yëpp. Maanaam du ma faral benn diine, parce que avant ñu waxu laïcité France, képp ku mariage, képp ku demul église doo marié. Maanaam képp ku ne man du ma chrétien, kon état bi du la defal mariage, ndax mariage bi église kese moo ko amoon droit def. École tamit église kese moom moomoon école yëpp, état amul woon école. Ku nekkul catholique kon doo jàng ci école église. Donc état nag ba mu ne damay laïc, dafa nangu li mu joxoon li église moomoon pour may ko ñëpp, quel que soit loo gëm. Ko soo gëmul église sax am nga droit jàng, am nga droit marié, am nga droit dund ci dëkk bi, am ay droit ak ay àq ak yelleef. Donc laïc cosaanam kon lii la woon. Mais Sénégal état bi si yoom dafa wax laïc, waaye daf ñoo war. État bi laïcul. Te baatu laïc su ma la ko laajoon ci wolof, doo ma tontu lu muy tekki, lu muy firi. Su ma ko laajoon ci séeréer wala si joolaa, ku mu ko mënti laaj Sénégal fii, kenn xamul laïc la lay tekki.
Non, Mën naa laa ko firil ni ñu koy firilee gars yi ci école.
Ni ñu koy firilee.
Ku ne dund li nga gëm.
Mais dund li nga gëm soxla état di ko wax. Diine yëpp ñu koy yàgg def kay. Islam kay ñun soxla kon dañuy wax ne islamique, parce que islam dafa wax ne ku nekk dundal li nga gëm. Loolu bokkut ak laïc. Waaye état moom su nee dafa laïc, Oustaz Matar, te état moom damay joxe exemple bu ndaw rek. Fii Sénégal musulman chrétien ñoo fi nekk. Ñun wax dëgg Yàlla ñu ngi dund si jàmm, amuñu benn muskila, soxla ñu sax état wax suñu diggante. Ndax parce que ay mbokk lañu.
Maa ngi nuyu sax suñu Mbokk chrétien yi seetaan Aaxiru Zaman.
Wallaay Wallaay ay mbokk lañu. Man Facebook damay def ay live yoo xam ne ay chrétiens fee dañuy wax si diine. Donc ñun ay mbokk lañu yoo xam ne ñoo bokk lépp, soxloo ñu état dañu boole. Waaye état tey jii bu Noël jotee, état république bi si yoon bu nee moom dafa laïc, dafay jël xaalisu askan wi yëpp jënd ay arbre de Noël. Noël nag ma fàttali ne dañ ko askanee juddu yonent Yàlla Insa alayhi salaam, donte sax du juddoom, waaye nee mooy juddu yonent Yàlla Insa. Donc état dafay jël ay arbre de Noël, financé ko, defar ay sapin, orné Sénégal bi yëpp, def ay guirlande, maye ay cadeau, joxe ay fête. Waaye juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, état bi joxewul benn guirlande, deful fête, Joxewul cadeau te ornewul benn dëkk bi, te pourtant jiitu Yàlla xam na ne ñëpp Sénégal. Donc état su nangoo sax jël calendrier bi xam ne calendrier chrétien la, ndax actuellement fi calendrier bi ñu jël ñun calendrier chrétien la, calendrier jullit du calendrier laïque. Calendrier laïque am na, mooy calendrier république bi nga xam ne ñoom pluviose ak ñoom ay weer yoo xam ne ñi wax laïcité ñoo créé woon calendrier pour bañ a utiliser calendrier chrétien wala bañ a utiliser calendrier musulman. Ndax calendrier bii tey calendrier chrétien la. État bi si calendrier chrétien la sukkandiku, ci lay doxalee dëkk bi, ci lay doxalee mbiru ñëpp. État kon laïcul, état bi dafa jël léppam ci christianisme ba pare di wax dafa laïque rek, waaye état bi c'est pas, il n'est pas laïque. Donc pour dire que rek kon laïcité bi ñuy wax kon amul rapport ak nouvel ordre mondial. Ndax nouvel ordre mondial, laïcité bii ñuy wax sax ci la bokk, ndax laïcité mooy cœur, moom mooy diine république bi. Nouvel ordre mondial, ñi ko créé ñoom ñoo créé laïcité, ndax laïcité mu ngi tàbbee ci ñuy wax révolutionnaire nekkoon France, ñoom Danton, ñoom Robespierre, ñi nga xam ne ñëpp ay franc-maçon la ñu woon yu nekkoon ci loge France yi.
Maanaam laïcité fekk na nit ñi am diine ba noppi mu ñëw pour dindi leen ci seen diine.
Pour dindi gaay si diine. Donc laïcité bi dafa ñëwoon rek pour dindi diine ak pour rey diine.
Jamono laa lay wax nag, ma ne bu fekkee loolu ñëw na ba pare, kon nouvel ordre mondial bi, est-ce que du dafa ñëw da nekk doom ju ñu wasin, mais nekkul benn problème tamit? Ni ngeen ko bëgg a diisalee.
Man wax naa sa nouvel ordre moo jiitu laïcité, moo ko meññ, du doomam de, mooy papa.
Mooy baay ji.
Mooy baay ji. Ndax nouvel ordre bi, ñi tëral nouvel ordre ñoom ñoo def révolution yi, ñoom ñoo dàq église ci yoru dëkk bi, ñoom ñoo créé la république, ñoom ñoo xeex christianisme ba dammati ko.
Ah bon?
Ñoom ñoo damm christianisme actuellement.
Kon nouvel ordre mondial, bu ñu la déggee, day xeex diine.
Diine yëpp lay xeex. Bépp diine bu bàyyi ko ci Yàlla daf koy xeex. Dafa jàpp ne moom diine yi problème la buy jaxase doomu aadama. Ñoom ñoo jàpp ne dafa am trois problèmes yoo xam ne dañu ko war a régler. Nouvel ordre mondial loolu la wax moom. Benn bi mooy diine yi, dañoo gis ci diine yi frein la ci mondialisation bi ñu bëgg tabax. Ndax fekk nit ki man jullit laa, kii chrétien la, ne dafa am benn uute bi nga xam ne dafay tax kii du bëgg kii bu baax. Jullit bi lay gën a bëgg que chrétien bi. Chrétien bi tamit, man sama mbokk chrétien moom ma gënal que kee nga xam ne yahut la. Kii ne man athée bi nga xam ne gëmul Yàlla sama noon la, dama ko noonoo. Neen bu ñu supprimer woon lépp luy diine, noonoo du amati ci wàllu pas-pas. Muy benn. Neen il faut ñu supprimer xeet, maanaam askan, maanaam nationalisme bi dañ ko war a briser pour tabax un gouvernement mondial, maanaam àdduna bi nekk benn seul dëkk. Moo tax chaque fois ñu juñu ko gars yi ne village planétaire ñu war a tabaxal, un village planétaire, pour wax ne àdduna bi yëpp ñëpp nekk benn. Te pourtant nag wax dëgg àdduna bi duñu mës a nekk benn, ndax Yàlla daf ñu bind shu'uban wa qabail li taarafu. Yàlla moom bu neewul sama nit yëpp benn lañ. Waaye ñoom ne il faut ñu dindi xeet yi, nation du amati, gouvernement mondial unique mooy am. Donc ñoom tamit loolu seen problème la. Waaye ñetteel bi nag, c'est la famille. Ñoom nañ foog ñu damm, foog ñu dàq dindi Yàlla, foog ñu dindi askan, te foog ñu dindi famille. Te famille jamono bi nag, nouvel ordre mondial bi avancé ci bu baax a baax, Oustaz Makhtar. Ndax jamono bi soo demee Europe ak yenn dëkk yi, am na ay jéego yi nga xam ne def nañ ko ci ñoom si théorie du genre. Am na jéego yu bëri yoo xam ne parce que théorie du genre tamit ñoom ñoo ko créé. Jéego yi nga xam ne def nañ ko ci famille yi nga xam ne léegi góor ak góor mën nañu am doom, jigéen ak jigéen mën a am doom. Waxatuma sax léegi waxu adopté wala dara, mais mën nañu am doom, ndax léegi egg nañ si jamono fi nga xam ne cellule rek, ba jël benn karaw sax mën ko jël, jël sa gène, def si recombinaison, convertir ko, def ko cellule jurukaay, ba pare def ko mu mën a jur. Léegi egg nañ sax si def testament, nit ki dee, 18 ans après mu dee, ñu amal ko doom. Maanaam ba muy dee, ñu jël man yoom ndoxam, glacé ko, congelé ko, pour ne man tel at laa bëgg jur doom. Donc egg nañ ci defar banque comme ni ñuy jaayee xaalis, def banque de sperme. Jigéen bu soxla ne man dama bëgg am doom, ñëw si banque: "Salaamaaleykum, doom laa bëgg." Ñu la doom mel na nga ne doom bi dama bëgg karaw bi na blond, na weex, na bët bi bleu, na nangam, dama bëgg mu toll nii, na baxan mel nii. Ñu ubbi seen base de données, xool góor bu mel noonu bi nga xam ne jaayoon na leen man yu, ni jël man yu boobu dugalal la ko sa biir biir pour mu mën a nekk doom. Maanaam am papa bi nga xam ne mosoo sax gisante ak moom. Lii yëpp nouvel ordre mondial commencé na ko créer, te lii yëpp dafay dugg si plan wu lu ñuy wax les transhumanistes, ndax ñoom ñooy ñaareelu actionnaires yu nekk ci nouvelle. Nee naa la sànq, actionnaires yi eugénistes yi la, transhumanistes yi ak franc-maçon yi. Ñett yi ñoo boole ñuy wax nouvel ordre mondial. Transhumanistes yi ñoo gëm ni feebar des na tuuti fekk si kanam, feebar du amat si àdduna, ndax ñoom dañoo jàpp ni nit ki sax fi ñu bëgg a yóbbu àdduna si nouvel ordre bi mooy pour am doom sax da ngay laaj léegi autorisation pour mën a am doom, ndax duñu la bàyyi nga am doom la neexee. Jur tam duñu bàyyi te jigéen tam di ëmb, ndax ëmb tamit d'ici quelques jamono si kanam nga jàpp ni ëmb du amati.
Ëpp naa def.
Jamono na ñëw sax ay nit nañu taxaw di xalaat di werante ne est-ce que nit daan na ëmb sax dëggantaan, di koy weddi ne non, ëmb musul am, ndax loolu yëfu mala yi la, mala yi ñooy ëmb waaye nit ñi musuñoo ëmb. Ndax créé nañu ay, dañuy créé li ñuy wax reproduction in vitro yeeg yëpp, dañuy créé ay jumtukaay yoo xam ne foofu la doom la ñuy former doom, dindi jël gènes yi, travailler gènes yi ba dindi lépp luy feebar lu mu mën a am ci biir gène, ba pare soo ko bàyyi ci biir vitre muy màgg ba mat, ñu génn ak si vitre bi jox ko waajuram. Te sax tuuti ku amatul alal sax du mënte am droit am doom, ndax doom si dañ koy teg ci wàllu alal. Lii mooy projet wu nouvel ordre mondial.
Li ngay wax ne lu Garaaw la, lii yëpp ci nouvel ordre mondial.
Wallaay ci la bokk, te lii benn pàcc
Est-ce que tamit nouvel ordre mondial Europe mooy nouvel ordre mondial Afrique. Est-ce que Afrique tamit doo jàpp ne nouvel ordre mondial bi dafay africain tamit, dafay dëppoo ak Afrique tamit?
dafa am bos Xam naa ne da ngaa bëgg neexal sa xol rek ak dalal sa xel, waaye oustaz, gis nga ñi nekk Afrique di wax nouvel ordre, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy taalibe ñi nekk fee ci dëkk tubaab yi di wax nouvel ordre. Ndax fi ñuy sosee nouvel ordre bi, ay club la yu nekk dëkk tubaab yi. Mun naa citer le club de Rome, mun naa citer le groupe Bilderberg, mun naa citer ay Skulls and Bones, nga xam ne moom franc-maçon yu mag. Skulls and Bones moom, Mohammed Ben Salman bu Arabie Saoudite moom fa la bokk, n'est-ce pas? Moom tamit ci plan bi la bokk, ndax Arabie Saoudite mu ngi si diggu nouvel ordre mondial bi jamono bi ñu toll.
Ëpp naa wax di.
Ndax Capital nouvel ordre mondial bi Jérusalem nar a nekk ji, incha Allah.
fa ñi fa Kaaba ga ne.
Te ñoom pare nañ pour def ko ci siècle bi, balaa 2100 ñu ko def. Te Kaaba gi fi mu nekk nii instant yi, Kaaba gi dañ ko bëgg démanteler ba lépp lu yàlla du fa amati, maanaam yàlla dul safati. Loolu ñoom ñu ngi ciy liggéey. Commencé nañ déjà jël borom xam-xam yi di leen rey, di leen tëj, lu koy commencé def. Commencé nañ ci andi ay règles pour dindi charia bi nekkoon Kaaba ga. Kaaba gi na dem ba nuroog New York, ba nuroog Washington. Après ñu soog a nag xool ñu jéem lijjantee Kaaba gi, ndax Kaaba gi ñoom fi mu nekk noonu dafay gêner ci wàllu vibration yi ñuy wax vibration nouvel ordre mondial. C'est que lii yëpp ku koy wax day mel ni théorie du complot nga nekk. Waaye du théorie du complot, lii ay plan la yoo xam ne.
Non kay, man bu ma lay déglu da nga ay léeb ak lippoon ngay.
Wallaay, loolu lay yàgg nuru. Di nga ba ñu ñoom ba ñuy wax waxu dañu tëj jumaa yi. Tëj jumaa yi, tëjum jumaa yi ba ko nouvel ordre di wax, ñi ko doon dégg dañu doon ree. Man damay njëkk toog di gëstu, di xool naan nañu tëj jumaa yi, Kaaba gi si dañ koy fermer. Kaaba gi nañ ko raser, dañ koy raser, toj ko. Man ko war a xool di ree ne ñii dañuy soppi loolu mos.
Loolu dañ ko bindoon.
Te yëpp dañ ko bind, dina am ji. Lii mooy plan nouvel ordre mondial, maanaam ni ñu def ci christianisme, faggaagal ko ba jël Vatican def fa loge. Si biir Vatican am na loge.
Waaw, mën nga ñu dikkal foofu pour ñi nga xam ne ñooy julli ñu comprendre. Bu demee ba mbir yi sotti, julli ñi tamit fan la ñuy mujjee?
Waaw.
Nga xam ne fa mbir yi dooree muy église bi, ni ñu leen xeexee ci Europe. Bu loolu leeree ci suñ bopp, ñun danañ mën a xam.
Très bien. Gis nga Gis nga nouvel ordre bi, ba bu njëkkee taxaw, dafa xool gis ni premier ennemi moo nekkoon église bi, jàngu bi.
Fan la mbir yi mujj.
Ndax église bi, xale buy juddu ba ni muy dee ci loxo église lay nekk. Église moo koy baptiser, moo koy évangéliser, moo koy defal catéchisme, def ci moom moral, maanaam mu ragal yàlla, mu bëgg doomu aadama, bëgg mbokkam. Église rôle mu doon jouer, rôle bu extraordinaire la. Maanaam église moo nekkoon alpha oméga wu lu ñuy wax les monarchies yu nekkoon Europe, ndax Europe mooy actuellement modèle bi nga xam ne ci la suñu gars yi sukkandiku. Donc ba ci France, le roi sax su ko église nangulul, su sàgganee du nekk roi. Église su conseil lépp lu ko roi war a def, église laaj conseil. Chaque fois mu ne gars yi ba ci colonisation Afrique bi, ay pape ñoo njëkk joxe ndigal ne wax ngeen dëgg, mën ngeen dem Afrique jël fa li ngeen moom, parce que yéen ñii chrétiens yi, yéen loolu fa jël yéen a ko moom, pour gars yi soog a am droit ñëw Afrique. Donc église kon dafa amoon doole trop, mooy jàngalaate, mooy xamalaate, ku dee tam moo lay defar. Saay-saay nga xam ne ñoom dañoo bañoon église, ñenn ñi ay yahut lañu woon au début, ñenn ñi ay sataniste lañu, mooy ñi nga xam ne ñoo seytaane la ñuy jaamu, ndax seytaane mooy yàlla bu baax bi. Ndax lii tamit nii kuréel lañu, kuréel bi xam ne nee nañu yàlla warul, yàlla du yàlla baaxul. Maa ngi jéglu si kàddu yi, waaye dañu si jublu.
Comme bi Rihanna bokk ne yàlla mooy ne seytaane mooy yàlla.
ne yàlla Ne yàlla baaxul, yàlla dafa soxor, ndax day fayonte, day dóoraate, dafay laqaate. Ñoom yàlla dëgg-dëgg bi ñu war a jaamu te mooy yàlla bi nga xam moo jar a jaamu, ne mooy Lucifer, mooy seytaane. Ndax moo fekk sax aadama, yàlla bañ mu am xam-xam, mu ko fekkee àjjana, mu ñëw dee ko xamal ko li nga xam ne yàlla dafa bañoon mu xam ko, ndax su ko xamoon day nekk yàlla comme moom. Mu dafa bëgg def nit yàlla. C'est que on veut reconstruire un nouveau homme. Donc ñii nag ñoo lëkkaloo ak yenn saay-saay na ñun église bi doole moom dafa bëri trop, il faut ñu xool ñu ko fàggaagalee. Gars yi commencé ci xalaat. Ci xalaat gi nag fi njëkk tàmbalee mooy comme que église bi ñoom ñëpp ñu ngi téye benn téere, tuddee ko Bible. Téere bi ñoom vraiment soxla na leen, dañu fexe ba Bible bi ñu jël ko soppi ko. Ñu commencé liggéey ci soppi Bible. Jamono bi Bible li ñu ko téere bi ni ñu ko laalee laal yu doy waar la. Mun naa si joxe benn misaal rek. Turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkul ci Bible. Te pourtant Bible depuis cosaanam Turam mu ngi ci woon, ndax Yàlla Insa waxoon na ne que kenn dina ñëw sama ginnaaw.
Turam a ngi ci woon.
Te loolu lenn kese la ci ñu dindi, dañ ko bindaat par rapport ak li ñu bëgg ñoom.
Mooy li ñuy wax Ancien Testament, Nouveau Testament.
Waaw, dañ ko bindaat, n'est-ce pas? Muy benn. Ñu jógee si loolu jël dundu yonent Yàlla Insa, ndax lii depuis premier siècle christianisme yi ñu koy commencé di si liggéey, di defaraat dundam gi, di ko soppi, di yàq. Mun naa si joxe misaal bu ndaw rek ci Pâques bi ñu mujj, bu ñu weesu. Li ëpp ci chrétiens yoo jàpp ni yonent Yàlla Insa dañ ko jàpp daj ko ci kaw croix bésu vendredi, ba pare mu dekki dimanche. Nee naa gars yi seen ci biir texte yi sax loolu amul, ndax ci biir texte yi Jésus sax waxoon na waxu dafa ressuscité après 3 jours et 3 nuits. Diggante vendredi soir bi ñu wax ne moo ko crucifié ak dimanche matin, C'est pas 3 jours et 3 nuits, ndax 3 jours et 3 nuits dans la Bible moom lu leer la. Jésus wax na ni le jour 12 heures la, moom moo ko wax si biir Bible. Wax na la mooy jour la mooy nuit, ndax Genèse jàngal nañu nan la Yàlla bindee àdduna à part guddi ak bëccëg. Donc pour dire que rek bëri na li nga xam ne ñu ngi koy def te xamuñ sax lu muy tekki, ba ci judd yoon si Yàlla
Maanaam pour wan la ne ci biir nouvel ordre mondial dem nañ ba dugg ci biir église.
Ci biir église.
Dugal ci loo xam ne nii bokk ci woon.
Te loolu pour def ko, dañoo yónni seen ay nit yi nga xam ne ñoo nekkoon seen i kuréel, ñu nekk ay ñu jàng, nekk ay prêtre, di def concours yi, di yéeg, nekk prêtre, nekk évêque, nekk l'abbé, nekk cardinal, ba dem ba am nañ sax ay pape yi nga xam ne dañoo bokkoon ci biir nouvel ordre mondial bi. Nga gis ni kon noonu ñu def église nag, fàggaagal ko, infiltré ko. Am na sax kenn ku tudd ku ñuy wax Welch, Robert Welch, dafa biir benn tuddee ko The Insiders. Mooy neen soo bëggee xeex dara, il faut nga dugal fay agent yoo xam ne yoo ñu fa nekkal, ñu mel melu comme ñoom, ndax ñoom la gars yi di gën a mën a déglu, ñoom ñu nekkal la fa pour yàqal li nga bëgg yàq. Donc loolu dañu ko def ci biir église, yónnee fa.
Est-ce que loolu ñu réussir ci église bi, pour ñu tënk, danañ ko réussir ci l'islam? Ndax l'islam bu fekkee ne diine la joo xam ne Yàlla moo ko wàccee di ko aaral boppam, est-ce que loolu noonu tamit war nañ ko tiit ci biir l'islam?
Lu ñu war a tiit la, ndax loolu tàmbali na pare, ndax mode opératoire bi ñu def ci soppi téere chrétien yi, si dugal ay njiit, maanaam ay imaamam, maanaam prêtre rek labbe yi nekk bokk si ñoom, ak ñu foowee yàqaat di dund yonent Yàlla Insa, wax ci yu bëri yi nga xam ne amul. Ñu ngi def même chose jamono bi si islam, te ci ndam la ñu jëm, dañuy am ndam. Lu tax ma wax loolu mooy un, ñu ngi travail ñoom ci soppi alquran. Li moom projet yu yàgg li nga xam ne wax nañ ci ba wax nañ ci lu bëree bëri ci Ànd Sàmm Jikko yi, ci wax a wax ba sonn. Donc ci bindaat alquran bi nga xam ne actuellement ay kuréel ñoom neen alxuraan bi méngootul ak jamono, ñu koy soppi. Kuréel yoom neen ay jullit lañu, parce que soo jëlee kenn.
Am na ay yu ci nekk dafa radical, comme yi wax ci
ñoo gis ay dafay waxu xeex ak dafa am violence, dafa am dafay xeex yëwut, ne ay dañ ko war a dindi. Am na ay xam ne instant ñoo gis ñoom àndutul ak parité, ndax léegi jigéen ak góor léegi neen ñoo yam, léegi jigéen ñaar, jigéen benn, góor ñaar, li yamatul maanaa ci 21e siècle. Donc ñoom dañoo gis ni dañ ko war a soppi. Donc ñooñu ñu ngi ciy liggéey ñoom. Am na suñu tudd la Ligue des musulmans démocratiques, LMD, ay imam ñoo fa bokk. Pour dégg kon am na kon ñu bokk ci biir seen kuréel bi te ñu ngi dox li nga xam ne c'est contre l'islam. Imam kër imam saay-saay boobu Ludovic nga xam ne góor jigéen la, bind téere tuddee ko Le Coran et la chair, di wax di sosal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di jël ay saxaaba yu bëri na ay góor jigéen la ñu woon. Ku su mel ni Abu Hurayra sax wax na ni moom homosexuel la woon, te wax na ay saxaaba yu bëri na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko te mosu koo tere. Yii yëpp dafa bokk ci yàq de l'intérieur bi nga xam ne ñoom les insiders dañoo Dañoo, waaw, dañoo yàgg xam yoon boobu.
Mooy imaamu France bi.
Ak imaam jigéen tamit, ñoom Kahina Bahloul nga xam ne amatul ay muuru, ay mosquée inclusive. Maanaam ci biir diine, fondement diine.
Mosquée mixte.
Voilà, fondement diine ñu ngi ko si andi léegi yenn jàngale yu bees yoo xam ne ay nit yu fees lañu, ñoo jàng, nekk ay jullit, gëstu bu baax a baax histoire ak anthropologie, di andi li nga xam ne ku oyof si xol, ku pas-pasam dëgërul, dañ koy tafu, n'est-ce pas? Waaye yemul foofu. Ci biir diine gi si moom, ñu ngi fexe ci àdduna bi yëpp am ay loi, am fa ay présidents yoo xam ne ñu ngi am ay loi pour jéem a damm l'islam foofu. Soo demee France ñoom, avec la loi Pasqua sax dem nañ ba tere fa ne kenn amul droit noddu fa. Pourtant synagogue yi am nañ droit rëq seen ay mbir, def bruit, waaye jullit yi amuñ droit def haut-parleur pour nodd. Parce que jamono bi instant xeex bi pare nañ fi église yàgg na.
Ay fan yi corona moom réussir na delloo si waat.
Ñu ngi ci islam. Waaw, corona nag si seen plan yi la bokk rek, oustaz. Xam nga nouvel ordre bi dafa am ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo koy créer, am mbir yoo xam ne créé wuñu ko, daf leen bett. Waaye dans les deux cas dañ koy xool duñ ko mën a jëfandikoo pour doxal suñu suñu mbir mi gën a am solo.
Mu nekk seen
Donc li ñuy wax la meilleure manière pour soppi ay habitude mooy ragal.
Yow looy jàngatee comme bi corona bi ñëwee tey, réew yu bari, tey rek maa ngi gis benn vidéo boo xam ne dafa def benn dajale vidéo yi. Fu mel ni Allemagne, France, Italie, fu mel ni Luxembourg. Dëkk yu baree bari tey ñu ngi nodd ci kaw, ñu leen di déglu dégg. Léegi may julli ñi dañuy ciblé. Première fois jullit yi ko gis, dañoo taxaw ci fenêtre yi, taal seeni portable di ko filmer, di kàbbar, di wax allahu akbar.
Waaw, man dama si gis yu bëri yi nga xam ne man dama jàpp sax ne ay fake news la. Pour man mbir yooyu amul.
Non, am na ci yu am.
Am na si yu am.
Waaw.
Mais am na si yenn yu bëri yoo xam ne amul. Yi si am noonu, gis nga en temps de crise mën a dëfal benn askan pour mën a def lu gën a rëy, lu mën a yàq askan boobu, loolu stratégie nouvel ordre la. Maanaam dafa am li nga xam ne nee naa chaque fois révolution yi gën a ngandee am ci àdduna bi, jamono tiitaange la am wala jamono xiif gu métti, nit yi duñ tal te maanaam dañ lay bañ loo xalaat pour mën a dox ci sa biir xel def lu bëri bi lu ñu war a def. Jamono bi instant dañoo yóbbu àdduna bi ci benn syndrome bi nga xam ne nee naa syndrome boobu moo gën a bon sax feebar bi, maanaam le syndrome du corona. Maanaam xam nga instant bi, mais instant bi su ma bëggee sëqët, dinaa sóoraale xaat bu baax a baax balaa maa sëqët fii, ndax xam naa su ma sëqatee te mu stigmatisé ma.
Wala ma dis li.
Wala nga daw ne ma sëñ bi kon génnal fii. Pour dire que Am na lu ñu installé ci bopp doomu aadama yi. Te corona bi yeggul foofu sax. Ci corona bi, chaque fois moo xam naa, c'est la première fois ci histoire àdduna ñu jël benn feebar ne feebar bi képp ku wax ne amul dañ lay tëj kaso. Dëkk yu bëri. Sida, su ma nee fii léegi sida amul, procureur du ma woo, kenn du ma sonal. Waaye su ma nee corona amul, ñëpp may jàpp tëj ma kaso. Pour dire que am na kon lu ñu namm, am na ñu lal ci ginnaaw feebar boobu. Li nga xam ne ci àdduna bi ñu ko lalee. Suñu réew yi nag, comme que ay toppandookat lañu. Ñoom lépp lu xew dañuy toppandoo ànd ak àdduna bi pour doxal loolu.
Ànd ci, d'accord.
Donc
Xam naa li ñu desee bareetul lool. Te war nañoo ñëw ci vaccin yi, mais fi may jeexal ak yow ci nouvel ordre mondial bi, mooy baatu ordre. Dégg naa ci baatu ordre. Kan mooy joxe ordre bi?
Waaw.
Nouvelle, bu fekkee dégg naa baat bi niñ koy waxee. Nouvelle.
Noonu la sax.
Maanaam lu bees. Ndigal lu bees lu ñuy jot. Maanaam ndigal lu bu dee mën naa ko firee noonu ci wolof.
Noonu la demee sax.
Ndigal lu bees li ñuy jot, ndigal lu bees ak kan mooy joxe ndigal li?
Ndigal gu bees gi ci seytaane lay bàyyeekoo. Maanaam ordre bi fi yàggoon nekk, li fi yàgg nekk ci kaw suuf mooy que Yàlla moo mës a doxal jaam bi. Yàlla mooy digle, mooy terewaate. Yàlla moo sañ, mooy nos te mooy nosi. Moom mooy bind tam, mooy créer. Gaa gis nañu ordre boobu moo xaw amoon ci suuf ba jamono yi passé, ba si siècle yi ñu weesu. Waaye gis nañu ordre boobu léegi, ordre boobu dañu ko war a xewil.
Indi nouvelle.
Yàlla waratul def, dafa am bu bees bi ñu war a teg bi nga xam ne léegi il faut ñu delloo suuf ñoom, parce que ñoo ko bind ne la terre dafa am propriétaire. Ki ko moom dëgg-dëgg mooy seytaane. Nee na Yàlla moomul suuf, ndax nee na Yàlla ba mu dàqee seytaane àjjana sax daf ko ne may naa la suuf, demal suuf nga toog fa. Muy nag àjjana la yonent yi moom, mais suuf si yonent yi moomuñu ko. Lii ñii wax nouvel ordre yi ñoo ko bind, seen ay téere la. Moo tax ma ne ñu bëree ngi wax nouvel ordre Te liiruñu seen ay téere yu bu baax a baax.
Li ngay wax ni raglu na doy na waar.
Donc ñoom kon ordre bu bees bi kon mooy que pour créer, soxtuñu Yàlla léegi pour créer, ñoom ñoo war a créer seen bopp. Ndax léegi bind léegi, ba ci si woon sànq ci wàllu doom, dañoo jàpp léegi ay affaire de góor ak jigéen sax, pour ñoom dañu ko war a créer. Ba ngay ñëw di commander laa ne man doom bu góor laa bëgg a am. Ñu def manipulation génétique yi, mu nekk cellule œuf zygote, ñu dugal ko ci benn couveuse wala def ko mère porteuse sax, mu ëmb ko, mu wasin, mu nekk góor. Maanaam yaay choisir ban sexe la xale bor am, yaay choisir bët bi nan la war a mel, ban nopp nga bëgg mu am, ban karaw nga bëgg mu am, yëpp yaa koy choisir, ci base de données bi la nekk. Yëpp c'est génétique, dañ koy defar génétiquement. Donc kon gis nañ ni
Kon léegi Yàlla mi doon bind nit léegi kon duñ ko nekkati, du nekkati ku yéeme. Ndax léegi ñoom jàpp nañu dañuy bind nit.
Gàngu naay Yàlla gi ñoom dañu fas yéene toog di doxal lépp Yàlla doxal, maanaam di def dindi. Suñu ne Yàllaay créé, ne ñoom Yàlla créé tul. Buy wàllu taw ne Yàlla mu yursulu aleykum ak nangam, ne ñoom léegi taw bi sax nekkul Yàlla, ñoom suñ ko bëggee dañ koy wàccee. Am nañ créé nañ jumtukaay yi nga xam dañ koy tirer ci kaw mu taw.
Ñooy ana rabbukumul a'laa.
Voilà, su si nu sax séisme yeeg tsunami yi yëpp, jumtukaay science ak les transhumanistes egg na fi nga xam ne mën nañ ko provoquer. Mën nañu tonneeral, mën nañu tawal, mën nañu créer séisme. Donc kon gis nañu kon jot na kon ñu tabax benn nit bu bees. Nit boobu nag, xam naa ne tey jotaay bi ñu ko may, waaye dafa laal bu baax a baax li ñuy wax l'intelligence artificielle ak nu mu sax les villes connectées, maanaam l'intelligence distribuée. C'est-à-dire que am na fu ñu bëgg a dem fi nga xam ne nit ancien modèle mooy ñun ñii nga xam ne l'homme et la femme la, dañ ko bëgg a supprimer pour créer nit bu bees bi nga xam ne l'homme alpha et l'homme bêta et l'homme oméga. Maanaam nit bu bees bi nga xam ne day am puce.
Doy na waar.
Comme téléphone ni muy amee puce. Nit la bi nga xam ne moom ak machine dafa am ay mën-mënu machine, am ay jumtukaay yoo xam ne doomu aadama normal du ko mën a am.
Doy na waar. Moom daal xam naa nañ ñu fi bàyyil ancien nouvelle bi rek. Te ancien ndigal li daal, ancien ordre bi.
Ancien ordre bi.
Waaw, nañ ñu ko fi bàyyi.
Man de Man ordre boobu laa gëm.
Waaw, ancien ordre bi daal bu ma déggee kon nañ ko fi bàyyi. Loolu mooy tënk daal wax ji yëpp. Nañu bàyyi ancien ordre bi. Te nouvel ordre bi moom ñu tegee ko à côté. Kon loolu am na solo ci li nga ci leeral. Xam naa du doy. Danañ amaat yeneen i jataay yu gën a jaayaatu ngir leeral ko.
Incha Allah.
Fi ñuy jeexalee mooy vaccin yi. Vaccin yi moom it bari na coow de, Cheikh Omar.
Waaw.
Rawatina Covid 19 bi, vaccin yi dana ñëwam di ñëw. Médecin français yi moom tàmbali woon nañu wax ne Afrique dañu war a dem tester fa vaccin yi. Africains yi jug nañu riposté. Suñu autorités yi, ku mel ne ministre de la santé, nee na benn vaccin dugg fi boo xam ne dafay wax ci lu mel noonu. Lan nga nuy dikkalee ci loolu?
Waaw, Covid 19 moom feebar la bi nga xam ne amagul vaccin ba fi ñu toll tey. Ba fi ñu toll tey jii, vaccin amagu si. Waaye nag recherche am na si, ñu ngi def ay gëstu ci wàllu vaccin. Am na lu mat 70 recherches yi xam ne, dont trois yi xam ne ñoo gën a avancé actuellement si recherche yi. Ñaar ñi chinois yi ñoo ko moom, benn bi américain yi ñoo ko moom. Vaccin nag lu dangereux la te lu bon, ndax ñoom dañuy simuler jàngoro bi, jël ay doomu jàngoro bi yoo xam ne leen di rey wala ñuy wàññi seen doole.
Doo si yaramu doomu aadama pour yaramu doomu aadama mën a réagir, créer ay anticorps yi xam ne ñooy mën a vaincre loolu. Bu ko réussir, ñu jël anticorps yooyu nag après nag commencé faj doomu aadama yi. Waaye nag li tax may wax ne vaccin bi lu dangereux la te lu grave la, man waxuma sax Covid, parce que Covid bi amul vaccin. Loolu sonde kese la. Dañuy xam nga ñoom nouvel ordre bi nag ñi fa nekk dañoo xarañ te dañoo xam nu ñuy peesee. Wax naa ko fii Sénégal naan ba ñu defee dagg benn extrait te bu benn télé bii, télé franc-maçon laa di wooye sax ñoom. Ñi may xam ne may télé franc-maçon. Dagg leen li nga xam ne couvre-feu bu amoon Mauritanie la, ne entre 20 heures ba 6 heures du matin kenn amatul droit génn. Gars yi tas ko ne Sénégal am na couvre-feu. Dañ doon mesurer xool Sénégalais yi ndax nañu nangu couvre-feu, duñu ko nangu. Sénégalais yi partagé ko, xaw a kaas, noppi. 2 fan après, le président Macky Sall décrété ne couvre-feu dafay am Sénégal. Donc ñoom xam nañ la mooy sondage. Dañuy sànni xool naka la ko gars yi recevoir balaa ñu koo def. Vaccin yooyu def nañ ko fii ci Afrique lu bëri yoon. Ñëw nañ mel ni kuy fajaate, fekk ñu leen joxe ay feebar. Donc loolu lu yàgg la. Waaye man waxatuma sax corona bi nga xam ne amul feebar. Waaye man damay wax vaccin yi fi nekk tey jii, dañ ci war a taxaw am ci jàngat. Vaccin mel ni rougeole, vaccin yu mel ni hépatite B, vaccin yu mel ni ñuy vacciné xale yëpp, dafa nekk ci programme bi nga xam ne
Mais yooyu vaccin yi ba vaccin yi fi nekkoon nag yu yàgg, ñun ñëpp ci lañ jaar ñu vacciné.
Man
yoo xam ne lu jëm ci wàllu feebaru laago yi fi amoon.
Man nanguwuma sam benn doom dem vacciné ci vaccin parce que dafa am plan yu nekk ci ginnaaw. Ji nga vaccin yi am na aluminium, ndax vaccin su ko xam principe vaccin, xam na ni vaccin dafay am ay antibiotique, am ay stabilisant, am ay sel aluminium, ba pare am ay antigènes ci dugal. Sel aluminium yooyu lu dangereux ci doomu aadama la. Maanaam le syndrome GBS, ñuy wax GBS nga xam ne dafay yàq xel di paralyser doomu aadama. Vaccin yi lu muy yokk ci jàngoro ci kaw suuf jamono bi amul lenn lu ko mës a yokk, te kenn ñemul waxu vaccin yi.
Ah bon?
Autisme ba si autiste, xale autiste yi seen chiffre mu ngi yokk yokk bu doy waar, te kenn ñemewul taxaw am jàngat xool vaccin yi vacciné suñu xale yi.
Autiste yi mooy lan?
Mooy xale yi xam ne dañu am benn, dañuy yéex ci seen faculté mentale yi. Ba pare dañuy xaw a noppi. Ba pare am ay problème mu maam seen yaram yi. Yéex a wax ak seen intelligence retardée. Jamono bi dafa commencé bëri. Te gars yi parce que dafa am vaccin yu bëri xam ne dañu ko obligé xale yëpp ne ñëpp ñu vacciné pour wér. Waaye mais ku feebarul lu ñu koy vacciné, te feebar bi nga xam ne amu fi. Lu ñu koy vacciné, damay joxe exemple bu ndaw, xool tétanos. Tétanos suñ la vacciné taxul ba tey dina la dal. Maanaam mënoo am immunité bi, te soo dalee pare sax mën na la dalaat. Tétanos aérosol, c'est que fi mu koy daw ci biir deret lay daw ak ci lymphe yi, te plaie bi nekkul ci kaw deret yi. C'est que vaccin moomu benn njëriñ, et pourtant benn médecin waxul lañ ko arrêté ba tey.
Mais dañoo gis ne njëriñ la. Xam nga suñu gouvernement yi, li ñu jàpp mooy bu dee am na lor, duñ bàyyi ñu koy piqûre askan wi. Te tey jigéen ñi ku ci am doom danañ la jox rendez-vous pour nga ñëw ñu defal la ay vaccin yu
Aluminium bu ñu def si vaccin, vaccin yëpp am na aluminium. Aluminium bi def si vaccin dafay yàq xel doomu aadama, dafay wàññi système immunitaire, daf koy wàññi, mais dafay wàññi sa xel. Te gars yi fu ñu bëgg yóbbu àdduna, dañoo bëgg nit yi commencé ñuy wax abétisation, ñu bëgg def nit yi ay dof ba nit yi seen xel du fonctionner bu baax a baax. Mercure noonu la mel, te mercure mu ngi si vaccin yëpp. Fluor bi nga xam moom la ñu def, moom la ñuy jox ci lekk yu bëri, ak chlore bi ñuy def ci biir ndox bi, lii yëpp dafay yàq yaramu doomu aadama, day yàq xelam, dafay yàq mën-mënu yaram bi nga xam ne Yàlla nu mu bindee yaram. Nit ki mën nga régler bopp feebar bu dugg sans vaccin.
Doy na waar.
Loolu moom xam naa beneen jotaay.
Waaw, incha Allah.
Bu ñu war a yaatal vaccin yi nga xam ne 11 lañu ñuy defal suñu xale yëpp, 11 yëpp benn waru si te benn baaxu si. Man de en tout cas man ak ñi ma àndal ñëpp ak ñi ma xam ñëpp, xaw ma si kenn kuy vacciné ay doomam.
D'accord, loolu danañ ci dikkaat ndax intéressé na Sénégalais yi ñu bëgg a xam vaccin ak li ci nekk. Incha Allahu taala professeur danañu ko mayaat yeneen i jataay, ñu xuus ci gën koo yaatal. Professeur, waxtu wi jeex na tey, xaw nañoo wuy si càkkuteefu ñi seetaan Axiru Zaman ci gën ko guddal. Lan ngay tàggatoo mbokk yi seetaan?
Waaw, di ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di la jaajëfal nag ci jotaay bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral la te kàttanal la. Ba pare Yàlla waccal ñu fi aaxiru zaman, ndax aaxiru zaman tawféex la ci askan wi. Ndax di gindi, di laay biir ak di leeral. Wax dëgg Yàlla, man si fan su aaxiru zaman yi laa bokk. Donc di ñaanal nag Sénégal ak waa Sénégal yëpp. Di wax ne dafa am benn musiba bu nekk Sénégal bi nga xam ne dañ ko bàyyiwul xel. Muy doomu aadama yi si lépp lu xew dañuy commencé bañ a xalaat. Dañ lay yóbbaale ci wàllu xol ba doo ñeme sax am position. Da ngay taxaw xool ne Aliou su ma si waxee ah ñëpp nañ nangam. Te fekk nouvel ordre bi noonu lay fonctionner. Dañuy def ay effet d'amorçage, d'ancrage yoo xam ne dañuy bañ nga xalaat. Donc bëri na li fi xew li xam ne ku taxaw am gëstu rek, pousse tuuti delluwaat ci Yàlla, nga gis lii du yoon. Donc nañu gën a dal, gaaw bañ a gaaw wax, te nañu gën a maandu ci jàll yi ñuy jàllale information yi. Loolu moom dénkaan la bu muy dénkaane.
Am na solo, am na solo, am na solo. Jërëjëf professeur Cheikh Omar Diagne, ñu am mbégte lool dalaloon ko tey ci Axiru Zaman, di ko jaajëfal ndax xat na lool, bari yitte yu mu nekk, mais bi mbokk yi sàkkoo ñu dalal ko, ñu ne ñu sàkko ko ci la ko nangu wuy si ñu.
Incha Allahu taala danañu ko mayaat ci yeneen i jataay, ci yeneen i tomb, rawatina vaccin yi, gën ko yaatal. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di tënkee waxtaan wi rek ci nouvel ordre mondial. Nañu fi bàyyil ancien ordre bi rek bi nga xam ne Yàlla moo ko doon doxal. Bu dee nouvel ordre bi moom, loxol seytaane daf cee dund dugg. Bi nga xam ne moom sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko tëraloon, te mooy diglee ki tere yi mu jaarale ci yenentam, ñu jox na ko mu nekk ci téere bi ba léegi ñu koy jàng. Yooyu moom nañu ko fi bàyyi, ndax moo nu jig fii te moo nu jig tamit fa ñu jëm ëllëg, muy àllaaxira. Ndax nouvel ordre mondial bi àdduna kese bi la yem, mais nag nouvel ordre, ancien ordre mondial bi nga xam ne Yàlla moo ko tëraloon moom, àdduna ak àllaaxira la. Te àdduna lu mu yàgg-yàgg dafaa jeex. Ñoo ñëpp dañuy faatu wuy ji sunu Borom. Loo fi am ak noo fi mel, soo faatoo jeex na. Kër gi nga xam ne nii du jeex mukk, muy àjjana, ñun ñëpp moom la ñuy ñaan Yàlla mu yóbbu nu fa. Yàlla na Yàlla dugal ñu fa. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.